Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, man nag dafa am benn appel moo bëggoon a lancer rek les patriotes, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak le président Ousmane Sonko di ko jàppale. Moo xam nga bokk ci parti bi, moo xam nga bokk ci coalition bi, wala nga nekk koo xam ne sympathisant nga rek quoi, da nga ko bëgg ndax programme am ak projet am. Président Ousmane Sonko waxoon na ñu gën a focus ci 2024 ba pare focus ci massification yeeg sensibilisation bi, rawatina ak le monde rural, parce que foofu la ñu am problème pour percer fa, parce que d'habitude noonu la mas a demee. Ah, comme à l'accoutumée, waa àll bi ñoom, boo nekkee président rek, noo manti mel, loo bon bon, loo yées yées, ñoom dañuy jàpp ne président la ñu war a voter quoi, parce que yow yaa fi nekk. Loolu seen mentalité la quoi. Xam nga, yooyu yëpp am na solo te gars yi ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi liggéey bu baax a baax, ñu ngi ci massification bi. Ndigal bi président Ousmane Sonko joxe, ñu ngi koy jëfee quoi, c'est très important. Waaye nag comme ñun dañoo bëri, macha Allah, te ay ndaw lañ, am na si ñun ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, ay borom xel lañ. Kenn ku nekk rek dafa am foo xam ne fa ngay féetee di bay sa waar. Ku nekk rek am nga benn spécialité ci combat bi noo koy mënee. Ñii dañuy def ay live, ñii di def ay post, ñi nekk sur le terrain. Mais dafa am benn wax boo xam ne damay faral di dégg patriote di ko wax fan yi, te man je suis pas d'accord ci loolu. Ay bu leen tontu kenn quoi. Non, loolu d'accord ma ci. Du ku jóg rek wax nag ñu tontu la quoi. Am na sagaru nit yoo xam ne man du ngeen ma mas a dégg ma tudd leen. Man su ngeen seetloo sama ay waxtaan, sama ay vidéo, sama ay live yu may def yëpp, wala post yu may def sama page Facebook, am na xeetu doomi aadama yoo xam ne du ma tudd seen tur, du ma commentaire ci seen ay mbir, du ma wax ci seen dara, parce que ñooñu tekkiwuñ dara, c'est des pourritures. Donc ñooñu jarul ñu leen di tontu. Mais am na nag ñoo xamante ni tey, bon, ils sont influents, c'est des personnes influentes quoi. Ñooñu bu ñu jógee di yàq tamit, wax dëgg Yàlla, duñ leen bàyyi tamit ñuy wax di yàq. Xam nga, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Donc ñooñu tamit il faut ñu leen di tontu quoi, parce que gars yi dañoo former seen ay nit partout. Am nañ seen ay nit ci seen coalition bi, loolu moom kenn du ko weddi. Am nañ seen ay nit ci entité yëpp. Boo demee ci artistes yi, di ngeen fa fekk seen ay nit ñoo xam ne c'est des personnes influentes comme ni nga ko waxee. Boo demee ci monde sportif bi, di ngeen fa fekk seen ay nit ñoo xam ne c'est des personnes influentes. Nga dem ci journalistes yi, mooy la presse, yéen ngi comprendre. Nga dem ci ay chroniqueurs, des soi-disant chroniqueurs yoo xam ne ñoom ñoo leen créer, fabriquer leen, di leen yebal ci télévision yi ak yenn plateau yi, gars yi di leen jox opportunité pour ñuy wax. Xam nga, tey boo gisee presse en ligne bi, ñu ngi invité ay nit ñoo xamante ni, mais ñooñu lan lañ représenté ak lan lañ tekki ak lan moo tax ñu leen di invité? Te heure bu ñu leen invité, ordre du jour bi lan la ak thème bi mooy Ousmane Sonko. Ubbil leen ay brèche, ubbil leen ay porte, jox leen opportunité pour ñu diaboliser Ousmane Sonko, pour ñu yàq deram. Mais loolu tamit bu ñu ko seetaan, ñooñu ku ci génn wax, mais nañu génn tontu leen. Am na ñoo xam ne waruñu leen a bàyyi tamit ñu nekk ci terrain bi, mel ni ñoom ñoo gagné terrain bi tamit di wax, ñu leen di toog di leen seetaan, parce que bu ñu toogee di leen seetaan rek, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di influencer, te sénégalais influencer ko dafa yomb, lu yàq xelam dafa yomb. Kon loolu il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Nañ bàyyi buñ kenn génnee di yàq deru président Ousmane Sonko, ñu naan non, bu leen ko tontu, c'est-à-dire non non. Am na ñoo xam ne, je précise encore que ne ay sagaru doomi aadama lañ, jaruñoo tontu, jaruñoo sax bàyyi xel, parce que tekkiwuñ dara, kenn defu leen nawle, mënuñoo influencer kenn. Mais nag am na ñoo xamante ni c'est des personnes influentes. Ñooñu bu ñu génnee di wax ay waxu caaxaan yoo xam ne ay fen la, teguwuñ ko fenn, juste pour yàq, mais ñooñu on doit les répondre, dañ leen war a répondre. Répondre leen nag, teg ko ci xam-xam, teg ko ci yar, teg ko ci teggin. Loolu c'est très important. Loolu daal laa amoon lu may wax. Focus sur 2024, waaye tamit focus ci fenkat yi nga xamante ni gars yi fabriqué nañ leen, yebal leen partout pour ñuy ñëw di jéem a yàq deru président Ousmane Sonko. Yéen a ngi gis journaliste boobu noonu nekkoon chroniqueur ci benn plateau télévisé. Moom bu ngeen ko gisee ni muy doxalee rek, ni mu meloon démb ak ni mu mel tey, da ngay xam ne kii son discours a changé, discours am dafa changé complètement. Li tax ñu créé ko juste pour Mu ñëw concurrencer le président Ousmane Sonko quoi, parce que gis nañ ne discours am mi, jeunesse bi ñu ngi ci doon gis seen bopp. Léegi nag ñu jàpp ne mën na concurrencer le président Ousmane Sonko, te jeunesse boobu noonu doon ko partager, doon ko aduler, mooy ñi ànd ak le président Ousmane Sonko rek, mooy ñi nga xam ne mooy la jeunesse de Pastef, mooy ñi nga xamante ni mooy la jeunesse consciente. Ñooñu ñoo ko propulsé, ñoo ko doon partagé ba Sénégalais yëpp xam ko. Léegi nag ñooñu tey la jël di leen gaaruwaale, di leen sànni xeer, xam nga, di def du n'importe quoi. Ñëpp xam nañ lan moo ko tax a jóg, mais buñ ko lijjanti sax, dañ bàyyi di leen méngale ñoom ñaar. Comme li Pape Ndiaye Walf wax rek, Pape Ndiaye journaliste boobu nekk Walfadjri, nee na ñaar ñooñu comme ngay tëkkale woykat bu mag boobu nga xam ne ci traître yi la bokk ak Ouzin Keita, noonu rek la demee. Kon jaa ngeen jëf.